شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Asalaamaaleykum waa mbokk waa Samba Dia TV, ñu ñoo nekk ak monsieur Ousseynou Gueye, muy directeur école 2 bu Samba Dia, muy Samba Dia 2, nekk aussi notable bu mag ci biir Samba Dia, nekk koo xamante ne Samba Dia rek moo ko ñor. Moom lañ nekkal fii di ko laaj impression am ci julli bi, mu def ci ay ñaan, def ci ay ñaan aussi vraiment ci Samba Dia TV, defal waa Samba Dia aussi ñaan. Loolu daal la ñu bëgg mu defal ñu fii, muy Ousseynou Gueye, vous avez la parole.
Voilà, merci monsieur Sy, monsieur Traoré. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Samba Dia yëpp, mbokki jullit yi, di am mbégte, di sant Yàlla, sant Yàlla ba mu ñu mayee ñu fekkee weeru koor, wërsëgal ñu ñu woor ko ba mu jeex tak. Tey ñuy féete fin yu Ramadan, donc mu nekk occasion boo xam ne dañ ci baalu àq waa dëkk bi yëpp, mais également di leen baal àq, di ñaan nag, bésu ñaan la, ñuy ñaan Yàlla bi nga xam ne dara tëwu ko, jàmm ji nekk Samba Dia, Yàlla na ko Yàlla yokk, yokkute bi ngeen di ñaan Yàlla na gën a baawaan, rawatina ci seen initiative bi ngeen jël wutal Samba Dia Média, Yàlla na jëm ca kanam lu raw seen njort. Su ko defee mu nekk loo xam ne day jëriñ réew mi, jëriñ dëkk bi yëpp, jëriñ àddina bi.
Salaamaaleykum yéen waa Samba Dia TV, di leen gërëm, di leen sant, di kontaan si yéen saa su ne. Yàlla mi nga xam ne moom mooy maye, Yàlla mi nga xam ne moom mooy xañe, Yàlla mi nga xam ne ku mu may nga am. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko téewee, yéen ñi fa nekk di fa xëy di fa gont, maa ngi sakku ñaan si Yàlla, di leen di ñaanal si li ñu bokk ci Samba Dia bi ñu bokk, di leen di ñaanal yéen ñëpp ngeen bañ a yàkkamti te gëm seen bopp, te xam ne fii gëm sa bopp rek moo fi nekk, parce que fii koo yaakaar ko ne rek Yàlla la yaakaar. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñu ngi Ndakaaru di leen di déglu saa su ne, amul lenn loo xam ne fi mu toll nii rek ñu ngi koy échappé Samba Dia. Lépp lu xew Samba Dia guddi ak bëccëg ñu ngi ciy xam dara, ñu ngi koy yëg. Kon nag di leen di ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, taxal leen musiba ak bala.
Di ballu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ndokkeel ñëpp ci fête bi, di feeti jullit, di Aydul Fitre, mu tombeek li jeexantalu weeru koor. Donc ñu ci ndokkeel ñëpp, di ci balu ak ñëpp, di baal ñëpp ak, waaye di jiital ci ziar bi imaamu raatibu dëkk bi, muy Cheikh Amadou Fati, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ñu kanam njaboot gi, waaye yàggal fi bépp imaam ak bépp kilifa. Di ñaan Yàlla ñu li ñu teewee ren, Yàlla nañ ko teewee ay ati at, waaye ci wér ak ci tal. Yàlla nañ koy fekkee, di ko yàgg di fekkee ci tal ak ci dal. Di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm aussi, di ñaan Yàlla li nga xamante ni mooy mbas mi nga xam ne moo lëmbee àdduna, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Waaye di ñaanal it sunu mbokk palestiniens yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci ay njàqare. Ñun tey jii ñun ñu ngi feetu, mais ñoom ñu ngi ci njàqare gu métti. Te wax dëgg Yàlla dara lu ko lu noonu lislaam yi. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla na leen Yàlla suturaal, waaye Yàlla nañu Yàlla sàmmal sunu diine gi mu lislaam. Comme di ñaan Yàlla, Yàlla na def jàmm vraiment ci Palestine, Yàlla na fa Yàlla def dalu jàmm, dolli fa sutura, vraiment jàmm dellu siwaat fa incha Allah. Donc encore une fois di ziar, di gërëm waa Samba Dia TV, di kontaan lépp. Vraiment lii doon na loo xam ne sag la ci man. Vraiment bu ngeen ñëwee tey di ma interview, vraiment talu ma, jaruma ko, tollu ma noonu, mais nag seen baax rek la ak seen yëg-yëg. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na def jàmm Samba Dia gii, amuñ lu dul Samba Dia. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm ci Samba Dia, waaye Yàlla na Yàlla def sutura ci Samba Dia, Yàlla na Yàlla def yokkute ci Samba Dia, def ko ci Sénégal, def ko ci réew mi yëpp, waaye Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Vraiment di kontaan ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal tey sàkku ci ñëpp ñaan aussi incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Boubacar, yaa ngi en direct ci Samba Dia TV. Ñu bëggoon daal nga waxtaanee ci li nga xamante ne moom mooy bésu tey gi rek, ak li nga xamante ne moom mooy sa waajur bu góor bi nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé, nekkoon imam ratib bi te Yàlla def nekkatu fi. Ñu doon laaj rek tey ji lan mooy sa yëg-yëg tey ci li nga xamante ne mooy julli gi ak manqué bi nga xamante ne kilifa gi manqué na ko tey ci julli gi tey.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu moom sant Yàlla, ñu sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla nañu fekke déwén yu bëri, Yàlla jàppandi soxla yi, xiir ñu ci boppam, Yàlla barkeel ñu, barkeel njaboot gi bi jaahi Seydina Muhammad. Ah, bési tey bi nag, Yàlla moom lépp lu mu def rek mooy li gën te mooy li rafet, ndax ay jullit lañ te dañuy nangu dogalu Yàlla, te lii sant Yàlla la. Fekkee nañ ko daaw, fekkee ko ren, Yàlla nañ ko fekkee at yu bëri. Góor gi ñoo moom ñoo fi nekkoon daaw, Yàlla jël na ko ren. Ñuy ñaan Yàlla yërëm ko ak képp ko xam ne fekk na ko fa ak ña nga xamante ne ñoo ko fay fekk yëpp bi jaay Seydina Muhammad. Am nañ nag yëg-yëg bu rëy, am nañ yëg-yëg bu rëy, daanaka am nañ naqar benn côté, waaye nag alhamdulilah am nañ bànneexit, ndax bànneex bi mooy nekk nañu ak ay nawlem ñu di ñu wonit ba tey fi nga xamante ne fan lañ war a teg suñu tànk. Ñu di ci sant Yàlla, waa Samba Dia yëpp alhamdulilah, kenn bàyyi ñu benn yoon. Heure bu ñu gestoo it suñu xol dina tooy, ndax ci diine lañ ko xam, te ci diine lañ ñëw, ci diine la ñu nàmpal, ci diine la ko àddina yëpp xam. Waxuma njabootam, waaye Samba Dia yëpp tey am nañ yëg-yëg, ku nekk sa xol tooy na. Waaye nag sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, di ñaanal yëpp, di ñaanal ñëpp, te ñaanit nañu ñëpp ñaanal muñ, te it ñëpp ñaanal ñu Yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim, teg ci mboolem jullit, ndax loolu rek ci loolu la ñu teg, te ci loolu lañ bëgg a tegu incha allah.
Voilà Moussa, yaa ngi en direct ci Samba Dia TV. Bon, ñu bëggoon nga waxtaanee tey ci bésu Korité bi ak li nga xamante ne ni moom ngay lancé population Samba Dia ak commune Fimela bi yëpp.
Jërëjëf Ndar, jërëjëf Mamor, maa ngi leen di nuyu yéen ak waa Samba Dia TV yëpp, di rafetlu seen liggéey, di liggéey boo xam ne man dama koy classé ci jaamu Yàlla, parce que liggéey boo xam ne da ngay informer nit ñi, di leen di yëgal, di leen di gindi, loolu ci xeetu jaamu Yàlla la bokk. Ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu. Tey di bés bu màgg, di bés bu màgg ci diine, dañ ciy profité di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko bokkoon daaw te nekkuñ fi ren. Suñ xel di gën a dem ci imam ratib Modou Dramé ak waajur yi ak kilifa yi nga xam ne yëpp jiitu nañ ñu àlaxira. Yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, yal na Yàlla woyofal suuf seen kaw. Yom jógee ci loolu, dañuy baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak baalu ñëpp ak, parce que ay nit lañ, xëy na tooñ nañ, xëy na juum nañ, xëy na xoosi nañ koo xam ne yëguñ ko. Donc loolu dañ ciy baalu ak di baal ñëpp ak lépp lu ñu dugg, lépp lu ñu wax, lépp lu ñu jëf pour def lu baax la, pour gindi waa Samba Dia la, pour gën a yëkkati askan wi la. Donc lépp lu ci ñaaw rek ñu ngi ciy baalu ak ñëpp, te di feddali coloré ñëpp, te di beral ñëpp ne baal nañ ak dencalul kenn lenn, parce que jàpp nañ ne nit la rek, nit day juum. Donc ñun képp koo xam ne tooñ nañ la, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Di ñaanal waa gox bi yëpp, di ñaanal commune Fimela yëpp, di ñaanal réew mi yëpp, di ñaanal umma islamique bi yëpp. Di méttut la itam, parce que am na loo xam ne dañ naan jullit soo gisee loo xam ne mënoo ci dara, da nga koy méttitlu, di méttitlu li nga xam ne ñu ngi koy gis ci télé yi ca Israël, muy suñuy mbokk jullit yoo xam ne ñu ngi ci weeri koor, ñu leen di fekk ca Al Aqsa mbugal. Dañ koy ñaawlu, mënuñ ci dara, wante ñu ngi ñaan Yàlla, di tallal Yàlla suñ loxo, yàlla na loolu dakk, yàlla na loolu jeex ci ni mu gën a gaawee. Di ñaanal autorités yi fi nekk, di ñaanal chef de village ak ay adjoint, di ñaanal notable yi nekk Samba Dia yëpp, di ñaanal sous-préfet Ousmane Diédhiou mi nga xam ne président de la République moo ko wóolu teg ko fi, yàlla na liggéeyam yomb lool, yàlla na fi jëlee ay succès yu rëy ba promotion dab ko fi. Di ñaanal commandant de brigade, suñ xarit nga xam ne mu ngi sonn ci gox bi, mu ngi jéem a assurer la sécurité au moment où ñun population bi dañuy tëdd di nelaw. Donc ñooñu dañ leen amel pour jaajëfal leen. Di jaajëfal également chef de brigade, di jaajëfal monsieur le maire de Fimela nga xam ne population bee ko fi teg, di ko ñaanal mission bi, mission boo xam ne 16 villages ñoo la ko dénk, c'est pas facile, léeg-léeg mu mat, léeg-léeg du mot, mais dañ koy ñaanal mu réussir ci mission am, réussite boo xam ne wax dëgg Yàlla kenn du ci am lenn lu muy laam-laame. Suñ mag la, ñun ñoo ko fi def, donc mënuñ ko lu dul di ko ñaanal mu réussir mission bi ba Yàlla jeexal ko ci jàmm, ndaxte Yàlla suy bind rek ak lu mu mënta bind, muy bakkan muy jëf, da lay bindal app. Yàlla na rek Su àpp bi di jot, mu fekk ñu ci lu baax, mu fekk ñu ci wér, mu fekk ñu ci tal ko ba nga xam ne day jeex, ñu nekk ci leneen loo xam ne kenn duñu duñ tàllal loxo, kenn duñu yërëm. Suñ jógee ci loolu nag, dañuy ñaanal jeunesse bi fi nekk, jeunesse su Samba Dia, leen di ñaanal bu baax a baax a baax ba lépp lu ñuy mbébét. Métti na lool, dëkk bi métti na, liggéey jafe na, xale yi jàng nañ, amuñ liggéey. Donc loolu yëpp dañ koy fasaale ci ñaan yi, ñaanal leen bu baax. Yàlla na ñu am lu ñu suturloo, Yàlla na ñu jàpp ci dara ba nga xam ne dinañ mën a dimbali seen bopp, dimbali seeni wayjur. Man gëm naa ne loolu moo tax xale yëpp di sonn. Li ci des nag mooy ñaan mbas mi nga xam ne moo ngi fi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci jàmm. Nawet bi ñuy dégmal, Yàlla na doon nawet bu am solo boo xam ne ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Foog naa ne fàttewuma dara ci wax yi, donc maa ngi leen di jaajëfal encore une fois, yéen waa Samba Dia TV, di leen di ñaanal ñu.
Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum yéen waa TV Samba Dia, ñu di leen ma di leen di dalal fii jàmm ci kër gi, ci sama kër fii. Maa ngi leen fii dalal jàmm. Seet si bi ngeen ma seet si, maam ci mbégte lool ak kontante, di leen di ñaanal jàmm ju baree bari ci weeri koor bi nga xam ne génn nañ ko, dugg ci weeru korité. Lépp lu ñu jaamu ci weeru koor, yal na ko Yàlla nangu, nangul ko mboolem jullit ñu bokkal yéene ak ñaan. Julli bi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñuy sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal chef de village, may wax ci turam Mamadou Diaw. Ñu ngi koy ñaanal wér gu yaram ak mbégte bu baree bari ak jàmm ju bari, ndax moom li nekk ci xolam mooy Samba Dia am jàmm. Bu Samba Dia amee jàmm rek am na jàmm. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm, yal na ko Yàlla defal, defal ko njabootam, ndax dëkk bi yëpp moom moo leen njaboote. Kon su ko defee ñuy ñaan jàmm ci moom, di ko ñaanal dëkk bi. Waaye bu ñu fa jógee, ñu ñaanal imam ratim amu Fati mi nga xam ne moo jiite julli bi tey ci Samba Dia, di ko ñaanal jàmm ju bari, Yàlla bàyyi ko xelam, yokku xam-xam bi, yokku kattanam, Yàlla dooleel ko ba fépp fu mu bugg diina bi àgg ci Samba Dia, Yàlla àggali ko fa ci daraja yonent bi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Ñëpp suñuy njaboot lañu. Képp ku dëkk ci dëkk bi tey, ci suñu njaboot nga bokk, rawatina ak yéen xale yi nga xam ne yéen a ngi dox ci luy jëme Samba Dia kanam. Ñu di leen di ñaanal avancement. Lii ngeen xam ne moom ngeen indi nii ci Samba Dia, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla def ko muy ngeen am fi samp fi rajo, waaye ba samp fi télévision boo xam ne télévision Samba Dia lay tudd, rajo Samba Dia lay tudd. Yéen a ngi ci yoon wi te incha Allah am nañ yaakaar ne fi ngeen jëm di ngeen fa àgg, te dinañ leen gunge, jàppale leen, bàyyi leen xel bu baax a baax ci ñaan, ci saayir ak baatin. Dinañ leen ci jàppale ba fi ngeen bëgg a àgg ci Samba Dia, ci rajo bi ak télé bi. Yàlla defal leen ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Am nañ mbégte bu baax a baax ci korité bi. Korité nañ ci jàmm ak salaam ci dëkk bi. Yàlla def na ñëpp juboo nañu, ñëpp nekk nañ benn tey. Imaam amu jiite dëkk bi yëpp tey. Kon diina ñëpp nekk ci diina islam yëpp ci Samba Dia tey ñu ngi ci ginnaaw imaam amu mu jiite dëkk bi. Waaye itam ñëpp a ngi ci ginnaaw chef de village muy Modou Diaw mu jiite dëkk bi. Man ma di ko jàppale ci liggéeyam. Kon su ko defee, lépp lu nekk ci dëkk bi tey ci lu koy yokk, suñu kentante lay doon ak suñu mbégte. Lépp lu ñëw ci dëkk bi tey loo xam ne jàmm la ci dëkk bi, suñu kontante lay doon ak suñu mbégte. Te Yàlla defal nañu ko. Jàmm rek a fi ne, salaama fi ne, dal am na fi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla loolu Yàlla yokku ko, yokkal ko mboolem jullit ñu bokkal yéene ak ñaan. Yéen waa kii Samba Dia, naka lañ koy TV, seen Samba Dia TV, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax lii yéen a ko fi njëkke, amu fi woon. Bu ngeen demee ba indi ko fi nag, ba ñuy mun a wax, àdduna yëpp di ñu dégg, yéen ñu sant leen, gërëm leen, ñaanal leen. Waaye maa ngi ñaanal ci turi chef de village, may ñaanal sous-préfet De l'arrondissement de Fimela, di ñaanal monsieur le maire Karim Sène ci turu chef de village, waaye itam di ñaanal membre gouvernement bi yëpp ci turu chef de village, di ñaanal président de la République bi nga xam ne moom la Yàlla yen bi tey, di ko ñaanal yal na ko Yàlla oyofal ci kawam ba fi mu bugg a yóbbu Sénégal mu yóbbu ko fa, ndax moom jàmmam mooy suñu jàmm, am amam mooy suñu am-am.
Bés bi nga xam ne bés bu màgg la.
Kon yéene bu baax bi mu am ci réew mi pour jëme réew mi kanam, yal na ko ci Yàlla jàppale, jàppale ci mboolem jullit. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Sénégal, di ñaanal Samba Dia, di ñaanal arrondissement Fimela, waaye di ñaanal commune Fimela ñi ko jiite, ñu ngi leen di ñaanal. Yéen xale itam ñu di leen di ñaanal jàmm ak wér gu yaram. Seen xalaat rafet na, seen jëf rafet na, seen taxawaay rafet.